Min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwata illa billahi ali azim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillahi alquddus fi xaymi lahahut, almutajalla bil asmaa wa sifaat fi hadrati llahut, almaabud fi alami almalakut wa jabarut wa nasut. Wasalaatu wasalaamu ala man inbasatat fi hazi maratib alxams wa kullu man aman bi min aljinni wal ins. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi suivre ci chaîne bi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara bu baax a baax, te itam di leen wormaal te di leen màggal. Ñu àndaat ak yéen ci xaajum ñaareel bi nga xamante ni moom lay tuddee jotaayu xam-xam. Mbokk yi, dañuy ñëwaat tey ci laabire ba tey ci xam-xam bi ñu doon waxtaanee ak njëriñ yi nekk ci biir xam-xam. Xam-xam leer la gu lay niital. Xam-xam leer la goo xam daf lay niital. Moo tax sàkku ko ba am ko jar na lu ne. Waaye nag dafa am tey côté bu ma bëgg a dugg, mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg sàkku xam-xam te bëgguñoo daj benn coono. Dëgg la, ñun ñi ngi def li ñu mën suñu wàll, ñi ngi partager xam-xam, ñi ngi dimbali nit ñi ci li ñu xam, mais léeg-léeg nga gis ay fait yoo xam ne daf lay décourager loo tuuti, donte sax mënuñ ñoo décourager loo nag. Fait yi mooy lan? Naka nga mën di suivre nit mu lay jox xam-xam yu wér nga ciy jëriñu, nga jékki-jékki nga xeeb lim lay jox, nga ne li may suivre ci chaîne bi doyatuma. Kooku ne la man tijji naa groupe WhatsApp boo xamante ni jàngale xam-xam bi moo tax ma def ko. Nga feneti mel ni loolu intéressé wu la, nga xeebati loolu, ne ko li nga yor te doo ko génne ci loolu laa bëgg nga jox ma ko gratuitement. Mbokk yi, est-ce que xel nangu na loolu? Nañ wax na dëgg, xam-xam bi nu yor dañ cee sonn nag, donte ñi ngi def lu ñu mën ci séddale ko pour ñëpp jëriñu. Waaye nag bu fekkee ne njàngum tubaab mi donc nga xam ne da nga ciy def ay formation, nga mën a xëy paas aller retour, jënd machine di suivre ay cours, bu weer dee lu mu bon bon nga fay 50 000 wala 75 000 francs. Boo paree nga am diplôme boo xam ne xamoo ndax di nga liggéey wala doo liggéey, nga xam ne formation bi boo paree dina la coûter 1 million wala 2 millions. Àlla yéwén nga war ko mën a def ci alxuraan yàlla ji, nga xam ne benn kayfiyaat bu la yàlla nangul mën na laa womatal àdduna ak li ci biiram. Kon nañu bàyyi xel ne doonul ne dañuy joxe nii rek dafa yomb ba ku mu neex rek nga amee ko nu la neex. Beneen bi mooy bàyyi leen xel ne man ku disponible la, waxtu wu nekk maa ngi leen di jéem a satisfaire ci li ma mën, ndax samay téléphone jox ma ko kenn mu teel ma ko, sama kër utuma kenn ku fi nekk ne dafay dagg ticket wala dafay am lu muy def wala benn protocole, déedéet. Waaye nag da ngeen di comprendre ne benn loxo laa aussi, mooy des fois nga gis ko la envoyé message WhatsApp, liira goo ko ci saa si daf lay woo téléphone ne la liiral sama message, wala mu teg la pression boo xam ne du xam yow fi nga nekk. Te kat liggéey bi may def dafa metti. Man damay joxe xam-xam ci YouTube, damay joxe xam-xam ci TikTok, damay joxe xam-xam ci sama groupe WhatsApp, damay jàngal ay nit ci privé ci téléphone, cours en ligne, damay jàngal ay nit yoo xam dañuy toog ak man ma jàngal leen. Waaw, loolu yëpp nag yor ñaari téléphone bu nekk message di fa ñëw, wax dëgg yàlla su message ñëwee boo teeyee dinaa la tontu. Kon foofu man maa ngi leen fi bàyyiloo xel, amul benn message bu may lire te du ma ko tontu. Man noonu la ma yàlla bindee, message boo xam ne mënaguma ko tontu du ma ko lire. Kon ñu bàyyi ci xel. Wax dëgg yàlla nag des fois damay toog sax ma ne li tax nit ñi di jafeel seen bopp maa ngi koy doog a comprendre, ndax kat mbir mu yombee bu yàggee da ngay sonn de, da ngay sonn trop. Te wax dëgg yàlla man yombal la taxoon ma def lii, bëgguma, mën naa wut secrétaire, mën naa dagg ticket, mën naa def comme ni ñëpp di def, mais yombal accès bi pour ñëpp mën a jot ci man moo tax. Waaye tam il faut ñu comprendre ne benn nit dong laa, kon ñu bàyyi xel loolu. Mbokk yi, xam-xam caaxaan mayewu ko. Même li may joxe ci YouTube, boo bëggee mu gën a am barke, donte du ma bàyyi dara, man du ma desel dara, waaye soo bëggee mu gën a am barke, na nga fexe ba nga xam ne kii lim lay jox, maanaam nga yëg ko ci soxal, xam ne lim lay jox lu mu amee am bu metti la soog ma ko jox, nga mën a wagar ko bu baax, nga mën ko garder, nga mën ko garder de telle sorte que di nga xam ne man trésor laa yor. Kon loolu laa leen bàyyiloo xel. Beneen bi mooy bu ñuy jëmee ci wàllu Zikar, maa ngi ci doon wax sànq ci sama jotaay bu njëkk ci teggin yi. Bokk na ci teggini zikar mooy waxtu yi nga xamante ni yaa ngi def riyaada wala yaa ngi zikar, waxtu yooyu nga faral di zikar dee ko respecté. Maanaam masalan tey tàmbali nga benn riyaada wala dagg nga benn musalas, yaa ngi ko dagg tey ci 13 heures wala tey ci 14 heures, na nga fexe ba heure boobu nga ko liggéey, bu subaa ci waxtu woo na nga ko liggéeyaat. Ndax nee nañ rawxaan yi dañuy dox, maanaam dañ naan rendez-vous bi mooy demain 14 heures. Su ñu ñëwee demain 14 heures fekk ñu la fa, dañ naan kii day fo. Kon nañ bàyyi xel loolu. Beneen bi mooy lu jëm ci wàllu musallas, muy xaatim. Ñu bari am na ay ruq-ruqaat yu sew yoo xam ne mënuñu ko comprendre ci xaatim, ba tax na lépp luñ dagg ci musallas duñ gis résultat bi. Bi ci jiitu mooy musallas dafa am tarbiya boo xam ne da nga koy tarbiya ba pare soog a mën a ijaaba ci musalas. Am na ay tur yoo xamante ne ñu bari xamuñu ko ci musalas, mooy ilin biqtar yaalin jalisi nag ak ba fa mu yem. Yooyu dafa nekk ay clé ci musalas. Su ko defee mooy tax saa boo daggee musalas nga mën cee gis résultat. Loolu nag du njàng mu ñuy jàngale ci ay téléphone. Beneen bi aussi mooy léeg-léeg nit daf may interpeller ci wàllu liggéey may liggéey ci ndomba yi wala ci jaaro yi wala xeetu mel noonu. Dañ lay wax ndax mën naa si jot tey. Man leen man liggéeyuma liggéey bu may def di ko teg, liggéeyuma noonu, parce que man li may liggéey liggéey la boo xamante ni ci commande laay liggéey. Mu dee jaaro, nit ki su ma wooyee ma xam kii mooy diw, doomi diw, judd ci bis sàngam ci atum sàngam, man ci information yi ci laay sukkandiku ba tëggal ko jaaro jox. Kon nekkul lu may tëgg di ko teg fenn. Ku ko soxla da ngay commandé, nga téye ma liggéeyal la, yónnee la. Serigne Malick Guèye mii di wax ak yéen, lu mu bon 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 fii mu dëkk def na fi 23 ans, lu mu tuuti tuuti, muy Kër Mbaye Fall. Su ngeen doon def enquête de moralité fi ma dëkk ci Kër Mbaye Fall, ngeen laaj ma cat ba cat, 98 laa fi ñëw, 98 ba suñu jonn Yàlla tey, nit musta wax ne mës na maa gis ci loo xam ne ab safaan la. Kon sagam dañoo nekk ci suñu kër, yor suñu njaboot, nekk fekk suñuy waajur di liggéey, jombante na ak def loo xam ne dañuñ ci yedd. Moo tax damay gën a bàyyiloo xel nit ñi ci booy liggéeyloo nit, da ngay am ci moom confiance, nga am ci moom qualité, nga def ak moom sago, nga doog a mën a jëriñoo lam lay liggéeyal. Kon foofu bunt bu ma tijji woon la rek pour bàyyiloo leen xel ne métier bi ñu nekk yombul te dafa xaw a sensible. Sëñ Moussa, ñi ngi jëm ci ay élection, ma gis coow li bëri lool, parti au pouvoir, parti opposition, ak am na sax benn parti bu ñu tuddee opposition boo xam ne dafa contre opposition. Affaire bu doy waar ngoog. Man nag li ma ci jaaxal lenn dong la, toujours dama koy wax. Olof nee na yónni ma yónni ma boo dégg borom bu yàqul fa nga ko yónni dana fa yàgg. Waaw, yow da ngay dagaan baatu askan wi pour nga toogal leen ci pencu ndawi réew ma ngir lépp lu leen metti nga kaasal leen fa. Waaw, loolu la moo ci jar xuloo ak xeex? Nañ bàyyi xel, politique du métier, politique engagement la. Pour lan? Wane sa patriotisme, fi sa bëggum réew toll. Waaye bu ñu ko defee métier mooy xaalis lañ ci wut. Patriotisme nag mën naa jural nit ki lu ne. Tey dinaa citer benn tur ku mel ne Ousmane Sonko, li mu wanagum Sénégalais yi, li mu leen won mooy daa bëgg dëkk bi, dafa bëgg réew mi, ndax mi ngi def màndargay ku bëgg réew mi, mi ngi koy def. Loolee mu wone tax na nit ñu bëree bëri dëgmal ko, gëm ko. Yow tamit boo bëggee ñu gëm la, Defal ni moom, maanaam waneel sa engagement ci bëgg réew mi, nga xam ne ni yaa ngi wane ay loxo yu set yu transparent. Liñ la jot dénk ak su néew, yaa ngi wane ne lii ngeen ma dénk kat la waa ji waxoon, nee na képp koo gis muy xeex sab dërëm yow, bis boo amee junni bu mu ko yëg, bu ko yëgee du baax. Maanaam nit ki lépp li nga xamante ni danga koy défendre, buñ la dénkoon tey 10 dërëm nga sàggan ba 10 dërëm yi dem, nga taxaw ne non da ngeen may dénk 10 000, bu ngeen may dénkee 10 000 si laa koy mën a sàmm, problème day am. Koo dénk 10 dërëm te sàmm ko, boo ko dénkee 10 000 mu sànk ko. Kon nañ bàyyi xel bu baax a baax ne ñoom am nañ ay xel di xalaat, waaye ñun itam am nañ ay xel te dañuy xalaat. Te saa bu nu nawee ñoom seen xel, ñoom politiciens yi, bu nu nawee seen xel, naw seenum njàng, naw seeni dugg-dugg, ba tax ñu jàpp ni ñoom ñi ñuy seete mën nañ leen a nax, ñi ngi nax seen bopp. Nit ñi yeewu nañ léegi de. Wax naa ne jamono ji ñu toll nii mooy jamono ji gën a naqare dundee ci wàllu politique ak ci wàllu religion, ndax jamono joo xam ne TikTok dafa am, YouTube am, maanaam fee yu bari ngay gis daan na am ci dëkk bi, kenn daaw ko yëg kenn. Mais tey bi yooyu amee rek ci la lépp ne fang, moo tax nit ñi nelawtuñu léegi. Kon nañ bàyyi xel bu baax ne bëgg nguur jarul yenn yi. Beneen bi aussi mooy képp ku dugg di xëccoo nguur war nga am gàllaaj. Waaw, loolu moom maa leen koy wax. Xëccoo nguur ak xëccoo suuf ñooy am. Wax naa ko tey suba ku ma doon waxtaanal, ma ne ko foo gis xëccoo suuf, li ci ëpp ñi koy xëccoo duñ ko jëriñoo, ñoom ñëpp ay dee par benn benn ba jeex tàkk. Ñeneen ñoo xam ne seen yoon newul woon ci mbir ma ñoo ko mujj jëriñoo. Waaye nguur tamit xëccoo ko lu doy waar la. Mag ñi bañ daan xëccoo ay jaraaf ak xëccoo ay laman ak xëccoo ay buur ak ay chef de canton nangam nangam, dañ daan am i gàllaaj de. Boo seetloo image yi rek, xoolal image yi rek, buñ la wanee jaraaf wala mu ne nangam, da ngay gis day ràngoo lu dul jeex. Ba léegi nii mooy wan ne bopp neen du xëccoo am réew. Booy xëccoo nag koo xam ne bopp bi daa rëy, il faut nga taxaw de. Junj doy na borom xel. Booy xëccoo borom bopp bu rëy, koo xam ne dafa yaa bopp, il faut nga taxaw. Galaaj yi mag ñi daan sampee buur ba tey mi ngi fi. Man nag awma culture comme ni gars yi def, maa ngi jégalu. Man li ma xam daal mooy xam-xam, nit ki su ko peegee day bàyyi ba ki ko yittewoo, ki ko soxla ñëw mu jox ko ko. Mais du lu ñuy propagande, du lu ñuy teg ci marché bi, du lu ñuy def nangam ak nangam. Kon ñu bàyyi loolu xel loolu. Gis naa itam ci li xew léegi ci xam-xam, da ngay gis ku wax benn xam-xam, nit ñëw di ko weddi te du xam dara ci la muy wax. Loolu doy waar la. Damaa gis keroog Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, maa ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Jàmbaar la ci côté bu mu nekk, ndax benn maa ngi gis muy wane sérénité ci li muy liggéey d'abord. Deuxième bi de maa ngi gis muy wane dëggu ci bëgg réew mi jub. Ñaar yooyu laa xam ci moom. Wa ma shahidna illa bima alimna. Dama dégg keroog mu wax ci ismu jalaal, wax ci benn lim, jotuma teewlu nag la moo tax sax mu wax ko, mais daa dégg rek mu wax ko. Bi ma duggee ci commentaire yi ma gis ne am na ñu dugg di wax waxi dof, naan ay ku koy sikar da ngay tàkk ko jeex ak dangam nag, wax waxi dof yoo xam ne kenn xamul fu mu féete. Mu leer ma ne tey léeg-léeg am na ku bëgg a jëfandikoo ismu jalaal sax, mais kooko tey ragaloon na ko wala mu def loo ko loo xam ne kenn xamu ko. Te lam ca wax lépp noonu la demee. Jalaal ku koy sikar ku ne ku jug jëm ci kawam, kooku mi ngi gasal boppam bàmmeel. Loolu lu wér la, loolu lu wér la. Kon nag nañuy bàyyi xel ne nit ki lépp loo xamul da nga ci war a maandu, loo xamul maandu ci. Alxuraan dafa xam ne fasalu ahla zikr in kuntum laa taalamun. Soo xamul da ngay dem laaj ña xam ñu xamal la. Suñu jamono ji nag léegi weddi dafa bëri, weddi loo xam ne xamoo ci dara dafa bëri. Waaye nag bu la Yàlla dee tax a def doo découragé ci loolu. Man léeg-léeg ma découragé sax ci génni sortie yi may def, baaxee yi may def xam-xam, waaye dama naan déedéet, jaruñu ko, ndax bu la fukki sànnee xeer am na téeméer yoo xamante ñu ngi lay béggee, te ñooñ dong rek jar nañ tax nga def ba def loo mënul. Kon mbokk yi, bëggoon nañ gën a xóotal, waaye daal nañ yemale fii suñuy kàddu. Li ci topp nag mooy Ñu ngi leen di dénk, di dénk waa réew mi ne leen réew mi benn bopp la. Intérêt réew mi mooy mu baax, mu jag, jàmm am fi. Jàmm ci la lépp xaj. Sëñ Tuubaa dana wax ne jàmm mooy jaamu Yàlla, fu ñu ko dul defee du fa am. Kon nañ gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, dana tax lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci suñu réew mi, Yàlla jàppale ñu ci. Kon mbokk yi, ni ñu ko daan defee rek, du ñu daaneel mukk te joxuñu benn njëriñ boo xam ne ñëpp danañ ci mën a jëriñoo. Njëriñ li nga xam ne moom lañ leen indil tey, muy njëriñ lu ama am solo, mooy istigfaar. Sëñ Tuubaa daan na wax ne nit ñi kat dañuy tënk seeni fas ba noppi bëgg a njaabal. Mais loolu mooy lan? Nga bëgg a dox jëm ci Yàlla te tuuboo. Tuub nee na mooy tinki saw fas, mooy istigfaar. Moo tax lim bi ma leen di jox ci istigfaar muy 7788, ku koy doxal ci istigfaar lu doy waar la. Del def 1947 yoo def, 1947 yoo def, nga jàng qaala rajulaani, aaya boobu. Ku ko xamul, après soo ma defee signe daan la wax aaya bi fu mu nekk. Aaya boobu soo calculé moo lay jox 7788, moo toll ak ñeenti istigfaar. 1947 yoo def nga indi ko, soo paree nga daal di ñaan. Incha Allahu taala da nga gis sa bunt yi ibbeeku. Bu doon ku dëgër la dana nooy, bu doon kuy sàkku ay këyit te mënu ko am dana ko am, bu doon ko bëgg soxna mu të dana ko am, bu doon ko bëgg borom kër mu të dana ko am, bu doon ko bëgg liggéey embauchement mu të dina ko am. Ndax Yàlla bu la jéggalee say bàkkaar, lépp loo laal mu nooy. Kon nag sëñ Moussa dañuy wax ne rek in uridu ila al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.